Wa barakaatuhu, mbokki groupe Malben mouvement di liggéeyal Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, ñu ngi leen di nuyu te di leen di ziar bu baax a baax. Tey nag suñu rubrique spéciale waajal gàmmu Taïba Niassène, ñu ci ànd ak oustaz Baye Mar ci waxtaan bi nga xamante ni defal nañu ko mu jëm ci taarixu Taïba Niassène, waaye tamit ci li nga xamante ni mooy historique gàmmu Taïba Niassène. Duñu def lu dul bàyyi leen ngeen déglu li nga xamante ni moom mooy waxtaan.
Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala ashrafi almursalin sayyidi alawalina wal axirina Muhammad ibn Abdillah, wa radiyallahu an mawlana Abil Abbas Seydi Ahmad Attijani, wa radiyallahu an saaxibi faydatihi aluzma mawlana Cheikh lislam Xaaj Ibrahim ibn Alxaaj Abdullahi Ñas. Ñi ngi ndokkeel mboolem jullit ñi, mboolem soppe yi, ummal islaami yëpp ci gàmmu Taïba Niassène, 15 rajab, juddu mawlana Cheikh lislam Xaaj Ibrahim Ñas. Di ndokkeel mawlana al xalifa, di ndokkeel waa Taïba Niassène yëpp, di ndokkeel itam bépp jullit fu mën a nekk. Di wax ne waa Malben, li ngeen laaj muy maam Alaaji Abdoulaye ak taarixam ak Taïba Niassène. Waaw, loolu nag dama ne bu fekkoon ne amoon nga chance bu em ni daje ak góor gi ñuy wax Alaaji Mbay Ummi Ñas, di borom dëkkab Taïba Niassène, su boobaa moom yaakaar naa ne ci ngeen di gën a am seen càkkutéef, ndax moom am na ci lum dund, am na ci lu ko mag ñi nettali. Waaye gannaaw ñun dañ fee sës rek, fiñ liñ ci xam ak a bon, bu jeexee rek ñu noppi wala ñu mos ci liñ ci xam. Mooy ne maam Alaaji Abdoulaye, gannaaw bu mu ñëpp xam nañ ne li ko fi indi woon moo fi mooy àndoon ak way juróom Sidi Mouhamed bi Maba demee Jolof jëli ñi nga xam ne ñooy kàngami jullit ya fa newoon pour ñu ñëw jàpp ci jihaad ji, mu sancal ko Ñeseen. Moom Sidi Mouhamed bàyyi maam Alaaji mu àndoon ak moom, doon waxambaane woo xam ne boobu mën na toll na ci mën a jihaad, jihaat yi seen métti jim Maba jim àndoon ak moom. Ba Maba jógee fi, mu ànd ak seen métti ba gis ne situation bi ni mu demee, moom dafay taxawal jaaseem, jublu ci jaamu Yàlla ak yar njabootam ak liggéey lu mu dundee ak tasaare xam-xam ak firi Alquran. Yàlla def na nag boobu guerre bi mu tàkkaatee, ay bokk dañ ne ñoom ñëpp nañ takkatoo jege, maanaam bokk fuñ nekk, ñu seet dëkk bi nga xam ne mooy dëkku njolofeen yi gën a yàgg ci foofu ci Saalum, muy Mbitiyeen Waalo googu dend ak Taïba Niassène. Ñoom ñëpp ñu dem daldi fa dëkk. Taïba nag nit ñu baax a fa dëkkoon, ndax nit ñu baax ñoom la Yàlla di def leer ci seen xol bañ mën a xam Maam Alaaji Abdoulaye, ba mën a gis Maam Alaaji Abdoulaye. Ndax ñoom waa Taïba ña fa nekkoon njëkk Maam Alaaji Abdoulaye di fa dem, dañu doon jafe ndox, ndox dafa jafe woon lool. Ñuy gas teen di wut ndox, waaye waxtu wuñ gasee teen rek dañuy fekk ne teen boobu am nay dëkkandoor yoo xam ne bëgguñoo dëkk ak ñoom, di leen xatal lool. Buñ gasee teen bi ci bëccëg gi, bu guddee ñoom ñu suul ko, buñ xëyee fekk teen bi suul. Loolu nag am ci góor goo xam ne Yàlla def na ruya sadiq, muy gént goo xam ne gént gu leer naññ. Ñu ne ko ku ñuy wax Tafsir Abdou de, boo fa demoon, bu ñëwee ci seen dëkk bi da ngeen am jàmm. Booba Maam Alaaji ajeegu Tafsir Abdou lañ ko daan tudde, ndax moo fi dàqoon a firi Alquran diggante Sénégal bi, Sénégal ak Gambie. Mu war fasam fekk ko fa. Bi mu ñëwee nuyoo, wax Maam Alaaji géntam. Maam Alaaji Abdoulaye ne ko: "Ah, yow day, ki doon wax ak yow, lim la doon wax dafa mel ni dafa am loo ci fàtte." Xam nga wolof dafay wax ne kenn du nettali gént ak jàmbur, waaye daf fekk du Maam Alaaji Abdoulaye. Mu ne ko: "Yow de, ki doon wax ak yow, li nga wax nii dégg naa ko bu baax, waaye ki la wax ak yow am na lu mu la waxoon day, fàtte nga ko." Mu ne ko: "Ah, sëriñ bi, loolu lan la?" Mu ne ko: "Yow, ki doon wax ak yow biig daf laa waxoon ne booy ñëw nga indaaleel ma mbubb, te indiwoo ko." Rek góor ga fàttali ko, daal di waraat fas wa, daw dem indi mbubb.
Maam Alaaji jox ko dikk kañ la war a ñëw. Ba mu fa ñëwee itam, wax dëgg, mi ngi àndoon ak ay bokkam. Maamad Ñas moomu nga xam ne mooy maami ñoom imam, maami ñoom Badiane Fati, yaay sëñ Daam al Xalifa, nekkoon koo xam ne dafa sës ci moom rek, jege ko lool, doon loxo ndey jooram. Ñoo kooku ci ñi àndoon ak nekkoon ak moom Tayba ca la bokk. Waaye Maam Alaaji ba mu ñëwee, jëflante na ak ñi nga xam ne ñoo doon sonal waa dëkk ba ci xam-xam boo xam ne Yàlla ko jagleel, mu def ak ñoom def boo xam ne yaakaar naa ne xaw naa métti ci ñoom, ba mujj gi ñoom reculer nañ. Waaye reculer ba yemoon ca, mooy waa Tayba yi daan nañ tawat ne bu guddee ñi nga xam ne ñooy dëkkandoor yu jubadi ñooyu, ñoom suñ génnee, gannaaw ñoo fa indi Maam Alaaji, daf leen a mer, dañ leen a mere woon ba ku ci génn ci waa Tayba yu guddi rek ñu lay caw. Biñ ko tawatee Maam Alaaji Abdoulaye, Maam Alaaji daal di jël sol dàllam. Booba Tayba ay dëkk yu yem la, kër yu yem. Mu daal di rëdd tànkam wër dëkk ba, ne leen: "Rëdd wii bu guddee ku nekk ci biir kenn mënalu la dara, ku ko génn nag xamatuma ci dara." Rëdd woo nag, bi taarix demee ba Cheikhul Islam Xaaj Ibrahim ñëw, bi mu ñëwee moom bañ ko ko nettalee te bay Maxtaar mi nga xam ne moo nekkoon bëkk néegu Maam Alaaji Abdoulaye, man kooku dund naag moom 7 at Tayba Ñaseen. Waxtu Baay ñëwaan, Baay daf ko daan oolu, mu koy nettali histoire, mu naan ko: "Ah Baay Maxtaar, nga ne keroog sama baay nu mu def?" Di ko nettali ci Maam Alaaji yu bëree bëri, te Baay ku bëgg histoire la, surtout nag bu aju ci Maam Alaaji Abdoulaye, da ci kontaan lool. Bokk na ci ma xaw a métti Tayba mooy góor googu keroog bi mu génnee àdduna, Baay ñëw di ko jullee si, waare woom fa waare, te booba mañatafon bëriwut, te fekk na keroog man dama dem tool, fekkewuma ko. Loolu xaw na maa métti. Léegi nag Maam Alaaji bi mu defee noonu, daal di jël ki nga xam ne mooy maami Sëriñ Daam di Maamad Ñas, moom moo tax ñu koy askanteen boobu. Ci la ko jox nag, ne ko daal di ànd ak moom ba ci jànj ba, mooy teen bu mag boobu nekk Tayba, ñuy koy tuddee teen Maamad Ñas. Maam Alaaji woon ko benn jànj, ne ko: "Jànj bii danaa la jox saafara ak ileer bu bees xandoor. Boo ñëwee da ngay sëpp ileer bi, daal di taxaw ci ñaari coll yi, sotte ko saafara si." Saafara si Maam Alaaji defal ko ci këll, ne ko loolu ci jànj bi, boo paree nga dippi jànj bi, daal di ko gas, su boobaa da ngeen am teen ndox. Teen boobu moo nekk Tayba, gën faa xóot, gën faa bëri ndox, gën faa neex ba léegi. Mooy teen bu mag boobu. Teen boobu nag man am naag moom histoire, ndax sikkoor bi ma fa Mawlaay Alxaaji Abdoulaye yóbboo Tayba Ñaseen, sikkoor mas na faa daanu. Sëñ Daara Alaaji Karaw boobu ci moom laa nekk, moom la ma sëriñ bi joxoon. Ma ñëw fekk ko ci ron bientingi gi, mu jonkan, ne ma: "Barham, kaay." Ana Barham? Ma ne ko maam na. Mu ne ma: "Kaay." Mu ne ma: "Sikkoor de moo daanu ci teen bi ba commencé ba yàq na ndox mi. Fi mu ne sax dañuy rooti ci yeneen dëkk yi. 3 fan a ngi daanaka kenn mënta jëfandikoo ndox mi fii ci Tayba. Te xale yi ñiñ ci jotoon a oo pour ñu dugg génne ko, ñiñ ci jotoon a gis ràññi daal ñemewuñ." Mu ne ma: "Yow soo ñemee, bàyyi la garanti." Waa Tayba xam nañ bu baax li ñuy wax ni Baye Alaaji Seynabu, na ko Yàlla yërëm, daje nañ Tayba, moo ci ñaanal Yàlla, Yàlla dimbale ma ma dugg génne ko. Li nga xam ne dugg bi nag duwut man maa cëppeelu, dañ mi takk ay goj, ay waxambaane téye ci, ñu boole kook siwo. Boo demee ba ca biir nga jàpp ci indi lu day waara ngi ci biir nag, loo xam ne moom amoo làmp, amoo dara, waaye gannaaw bàyyi la garanté, ñeme nañ. Léegi Maam Alaaji Abdoulaye, bi nga xamee ne nag bàyyi nag moom nee nañu bi mu juddoo ci xama sasa rajab bii foofu ci Tayba Ñaseen, Maam Alaaji Abdoulaye jamono jooju daf daan julli ci juma Ñaseen. Booba Ñaseen moo am juma. Nee nañu sax ci taarix ma Cheikh Ibrahim bi mu juddoo, fekk boobu mi ngi foofa, biñ ko ko waxee, fekk Baay Alaaji Baay Abdou Salam mokkal alquran ba tëri ba daal di matal. Maam Alaaji Abdoulaye ne ko: "Demal Tayba, soo demee nga alquran ji nga taflil ma ko suma liir boobu nga xam ne nañ ma judd na te muy baay."
Mag ñi ne nañ ñu, dégg naa ci maam Cheikh mu ne ala Baye Abdou Salam ba mu ko nettalee Baye ci jamono ji yàgg, 1000 la génnee may ko, jox ko ko. Baye nag nee nañu bi mu juddoo, bokk na ci taarix yi ñuy nettali te ku mel ni Baye As jotu, dégg naa ko ci làmmiñam mu ne déggee na ko ci baayam Bayaadi, mu wax ne sëriñ bi ne nañ ko suuf si, ne suuf si nga xam ne moom lañ layoon def ko ci benn teng-teng wala mbidu fi ñu ko mën a teg. Nee na suuf sa rafet na rafet goo xam ne mu ne naka jekk sëriñ bi Yàlla daf koo mas di teral. Moom léppam taar la, léppam dafa ànd ak teraanga. Noonu lañ ko yóbboo bàyyi Maam Alaaji Abdoulaye tudd ko. Ci taarix yi ñu nettali itam mooy Maam Alaaji Abdoulaye, Cheikh Ibrahim bi nga xam ne moom digganteem ak Tayba nag, moom gannaaw boo xamee ne Maam Alaaji ñibbisi na jóge ko Kër Samba ak Banjul ba mu ñëw ci fi nga xam ne mooy Kaolack ak 11 ans am. Gannaaw bu mu demee nag ba nekk mag, ba nga xam ne fi mu nekk nii dellu Tayba jot na, ci la ñëwaat nag dellu si Tayba Ñaseen. Ba mu ñëwee, nee nañu mi ngi njëkk a fanaan kër Baay Alaaji Ama Xadi Kuna, mooy baayu baay mi nga xam ne mooy directeur bi sëñ Maahi ak teg jox ko école bi nga xam ne mooy école imam, mu di ko diriger. Papaam foofa la baay njëkk a fanaan ci Tayba, gannaaw bu mu fa génnee àndoon ak papaam ñu dem Banjul. Waaye ba Bay Maxtaar xëyee la ñëw ne ko: "Ana nga?" Mu ne ko: "Fii kat mooy sa dalukaay, suma kër." Mu ñëw fa, Maam Alaaji nee nañ maam Bay Maxtaar moomu doon bëkk néegam Maam Alaaji Abdoulaye, mooy ki nga xam ne moo ko won kër baayam, won ko fi néeg yaayam nekkoon. Booba Tayba bëri woon na ay guy lool ba nga xam ne oto sax dugg fa dana jafe. Nee nañu baay moo yónnee ay lawbe yu nekkoon Dinguiraye, ñoo ñëw gor guy ya ba Tayba féex. Waaye nag bi mu ñëwee ba ci guy gi nga xam ne nag moo tiimoon néeg Maam Astu Jànqa, baay ma ki nga xam ne mooy góor gi nettali taarix bi di Bay Maxtaar ne ko: "Sëriñ bi, gi guy nag moom bu bokk ci li ñuy gor." Mu ne ah, mu ne ko: "Fii mooy màndargay place bi nga juddoo, fii la sa néeg yaay nekkoon, moo taxoon ñu bàyyi woon fa guy googu." Kon ci gàttal, taarixu Tayba Ñaseen, kañ la fa Maam Alaaji ñëw ak kañ la fa baay ñëw, ba ñëw na leen rëdd wi sama baay rëddoon, muy rëdd woowu mu waxoon ne guddi képp koo xam ne yaa ngi ci biir daaira bi mu rëdd moom Maam Alaaji Abdoulaye, ñi ñuy jàmbat noonu te ne nañ mooy jinne yi, mënul ñu la dara. Cheikh Ibrahim ba mu ñëwee bi ko maam Bay Maxtaar, maam Maxtaar nettalee, moom daf ne rëdd woowu sama baay rëddoon, ubbi naa ko ba fa àddina bi yem. Laajo ñaareel bi ngeen laaj mooy commencement wu gàmmu Tayba Ñaseen ak sos gi nu mu demee. Loolu gannaaw buñ ci dimbandikoo waa Tayba ñi nga xam ne ñoom la Yàlla xéewalalee, mu jaare ci seen loxo ci ndigalu Mawlana Alxalifa Alxaaji Abdullah Ibrahima Ñas, dat bi nga xam ne mooy dat bu wér ci biñ commencé gàmmu Tayba Ñaseen gi ñuy tuddee gàmmuk baay gi di xamasasar rajab. Loolu mi ngi commencé 85. Date boobu maa ngi ko jëlee ci xalifa sëñ daara Alxaaji Karaw, suma sëriñ di Alxaaji Moodu Ñas. Maanaam bi ñuy jàpp gàmmu Tayba, dafa fekk Baye Omar Fati Diallo mooy ki nga xam ne moom lañ tànnoon, waaye waxtu wuñ tànnee samedi rek fekk mu am gàmmu feneen, ndax macha Allah Yàlla daf ko ubbiloon, ndax borom ndigal la muy gàmmu fu nekk. Waaye sëñ daara Alaaji Karaw mu proposé sëriñ bi ne ko nañ ko fixé ci xamasasar rajab. Sëriñ bi Mawlaay Alxaaj Abdoulaye ne ko: "Ah sëñ daara, ñun ay baykat lañ de, waaye bu fekkee dañ ko jàpp nag mu tolloo ak waxtu woo xam ne baykat yi dañoo war a hittewoo tool yi, su boobaa nu ñuy def?" Sëñ daara Alaaji Karaw ne Mawlaay Al Xalifa Alxaaj Abdullah ne ko: "Sa baay Gàmmul na yonent bi waxtu wu ne, gàmmul na ko muy taw, gàmmul na ko muy mbooyo, gàmmul na ko muy pënd, gàmmul na ko muy sedd, te lim leble rek lañ koy fay. Sëriñ bi jëkk jël décision am, ñu def ko 15 Rajab, fixé ko ci. Mawlana Cheikh Ahmad Tidiane Al Khalifa, Yàlla may ko wér te yàggal ko ci suñu kanam, daan na def waxtu gàmmu Tayba jotaan ba Seydi Baba Lamine di méngoo gàmmu gi, bu ñëwee di ko ubbil, daana ca wax xadis yonent boobu nga xam ne mooy wax ne ñi ngi mu wax ne moom daf daan wax ne ñi ngi gërëm suñ mag, suñ xalifa Alxaaji Abdullah Ibrahim Ñas mi nga xam ne moo ñu defal sunna sii. Te yonent bi nee nañu ku def sunna su baax, képp ku ca jaarati da nga am yool, waaye ka ko sosoon itam dana ca am yool bu em ni ba nga ca am. Kon gàmmu gi 85 ci lañ ko fixé 15 Rajab, tuddee ko gàmmu Baay. Am na gàmmu yu daan am Tayba nag, waaye dimension bii nga xam ne moom moo nekk nii tey, daanaka foofu la fi amul, daanaka foofu la soso. Waa Nigeria teewee woon nañ ko, waaye bi mu diisee ci ñoom, maanaam la war a ñëw nekk di loo xam ne lu bari la ak lañ cay toggoo. Ñu ñaanoon xalifa bi Mawlaay Alxaaj Abdullah ne ko comme ni ko Baay daan defee ci yonent bi, su gàmmuwaan Medina, bu bés ba delsee mu gàmmuwaatee Koppe mbaa Ñaseen, ñun tam dañuy bëggoon nga may ñu ndigal bu bésu juddug Baay delsee ñu dem gàmmoo ko Nigeria, ñun itam ñu feetoo ko. Mawlaay al Xalifa Xaaj Abdullah Ibrahim mi ngi ko tuddee yawmu shukrin wa zikra, yawmu zikra wa shukrin, muy bés boo xam ne bésu fàttaliku la ku tedd ku màgg kooku, bésab sant Yàlla la itam ci xéewal gu réy googu nga xam ne moom la ñu mayoon. Kon daal ñu ngi ndokkeel ñépp. Mas naa jógee Qahira ñëw fekk si Mawlaay Alxaaj Abdullah ci gàmmu Tayba googu. Maa ngi ci defoon benn qasida naan ci yawmu zikra cheikhi bi Tayba Ñaseeni, yawmu ciidun li ahli cilmi alyaqiini, fa huwa ciidun lilkawni min gayri dacwa, fasaluuni ma bayna Kuusi wa Siini. Qabla hada sal Taybatan an walidin taaradathu alkuffaaru, kuffaaru diini, kayfa laa wa huwa ibnu abdi ilahi man tasadda lilkufri bittamkiini. Ayu tiflin hada wa ayu walidin yataxadda fi lmahdi kufra allaciini? Fa huwa abdun li zaati waarisi Ahmadin, waarisu Ahmadin wa Muhammadin fi lxaqi xaqi lyaqiini. Fa huwa abdun naada jihaaran bi Kuusi, ana baabul ilahi baabul amiini. Fa ataahu alaqtaabu min kulli fajjin, fa saqaahum ka'sa alhuda bilxaniini. Summa caaduu yahduuna fi kulli qutrin hadya Taaha min ibni Tayba Ñaseeni. Qawmu Shingiita qad atawhu bi cilmin wa intisaabin li Taaha littalqiini. Qawmu Hawsa wa qawmu Yorba Dagumba Ibu Jarma wa Bambara wa ñeneeni. Qawmu Amrika qad atawhu bi azmin wa sayatihi ruusu bacda Pikini. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Kullu aamin wa antum bi xeyr.
La ilaha illallah, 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 la ilaha illallah.